Am fu ñu jaar ci lu bari, am ay waxtaan yu ñu am depuis bientôt lu ëpp 10 ans à 15 ans, ba jàpp naa ne ñun bu ñu amee woroo, duma ko yedd ci biti. Lépp loo xamante ne réeroo la ci yenn gis-gis yi, te loolu maag moom, je pense que du lu bees ci ñu xam. Man dinaa ko foo woo fi ma ko war a woo, yedd ko fa ni ma ko war a yeddee, te du doon ci biti. Kon Divergence yooyu bu amee, ñu ngi koy gérer ci nuñ ko war a gérer.
Naby Vision.
Loolu nag ci relation bu nekk la am, te lu ñu war a mën a concevoir la tamit que ay nit di waroo gis-gis, mais am intelligence su gérer ces divergences là. Sous ce rapport là tamit amul problème. Li ci des, seen relation politique, ñu bokk ci parti, évoluer vers une coalition, te coalition du lu bees ci suñu trajectoire. Pastef mosul demal boppam moom kese ci élection. 2017 ñu ngi demee Ndawi Askan Wi, 2019 ñu ngi demee Jot Na, 2022 ñu ngi demee Yewwi Askan Wi ñaari yoon ci local yi ak ci législative yi, 2024 ñu ngi demee coalition Diomaye Président.
Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, déglu nañu sa intervention wala sa entretien ak suñu ay confrères bu yu ci mel ni Moustapha Diop ak Haj Assane ak Papa Alé Niang. Mais li ma bëggoon a andi rek ci sama xalaat mooy Messie bi nga xamante ne moom lañ la dégg ngay wax, le président de la République du Sénégal, le président de tous les Sénégalais, y compris man miy toog di wax. Messie bi Ousmane Sonko moo ko décerner boppam. Loolu Sénégalais yi ñoo ko jox, àdduna wërngal këpp ñoo ko jox. Te identification bi nga xamante ni moom lañ la dégg ngay wax jëmee ci Ousmane Sonko ci parti Pastef, loolu ba àddina di tukki noonu lay demee. Loolu c'est un fait, parce que saa yi soo nee parti Pastef, malgré que yow nee nga yaa créé comité yi, malgré nee nga que slogan don de soi pour la patrie yow yaa ko créé tamit, ma ne bu ñu nee parti Pastef, xel yi ci Ousmane Sonko lay dem, avec tout le respect qu'on vous doit. Président Diomaye, personnification boobu ngay wax wala identification boobu ngay wax ci jëmee ci Ousmane Sonko ci parti Pastef ak projet de société bi, loolu mooy di mënta ñàkk et c'est automatique. Te identification boobu noonu, xanaa ma waxaat rek ni tey jii bu ñu demee ba nga nekk président de la République, c'est grâce à ça, parce que identifier le Pastef à Ousmane Sonko moo permettre Ousmane Sonko taxaw génn kaso. Waroon na d'accord pour ñu reporter élection yi wala mënoon a d'accord pour ñu reporter élection yi, mu ne sama jëmm ji amul solo, na parti bi, na projet bi dem. Ci la la joxañee. Loolu dañ koy wax te dinañu ko répété waat, parce que fii lañu yëf yi fekkoon, fàtte dafay xaju. Identification boobu moo waral nit ñi di identifier le parti Pastef à Ousmane Sonko ba mu jaral leen Ousmane Sonko ñëw joxañ la ne Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy joxañ saa Sonko mooy Jomaay.
Naby Vision.
Ça veut dire que identifier nañ le parti, identifier nañ le projet à Ousmane Sonko ba mu jaral leen Sonko ne leen su ngeen ma falee, projet bi dina dox, parce que Jomaay ci sama doxalin lay doxee, ci sama xel lay demee. Maanaam Ousmane Sonko buy dox lañ lay doon. Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Lu mataree la. Kon identification boobu ak personnification boobu ngay wax mooy li mënta ñàkk et c'est automatique. Bëgg ma bëgg ma nag amul fenn. Mbëggeel Yàlla moo koy dogal ci jaam, mooy xotti xolu nit ñi, dugal leen ci nit, te loolu la def ci Ousmane Sonko. Kon Ousmane Sonko bi day biir te dina gën a biir. Ñu leeral ci loolu, demaat ci beneen point. Nee nga tëj nañ la kaso bi ñay laaj ci reddition des comptes, nga ni tëj nañ la kaso, génne nañ la, am ay chef d'accusation yu doy waar yu ngàll sa ndodd, te pourtant bi nga génnee, Sénégalais yi fal nañ la. Loolu dëgg la, waaye Sénégalais yi dañ laa fal, c'est pas parce que da nga subir benn injustice de. Loolu ci la bokk, dëgg la, mais donte subir woon nga injustice, boo bokkoon ci beneen parti politique tey boo présenté woo, kenn waxatu ko. Ndax amaana moo yaag ñoom Pape Djibril Fall yi ne bokkuloo. Avec tout le respect qu'on vous doit, c'est parce que Ousmane Sonko moo la joxoñ ne Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay. Jomaay loolu day ñëwaat ba àddina di tukki tamit, dañ koy wax parce que nii la demee. Beneen point, yaa ngi wax ci ndaw yi dee te gëmoon projet bi. Wallaay, ndaw yooyu dee ñu ngi fàttaliku, parce que ñun fii lañu lépp fekk.
Kookee nga xamante ne dañ ko tiire woon bal, mu nekkoon ci diggante dund ak dee, waaye alhamdulilah ba jamono jii mi ngi ak bakkanam. Bi ñu ko tiiree bal, lan la wala lan la wax? Sauver Ousmane Sonko, sauver le projet. Ça veut dire qu'il a identifié le projet à Ousmane Sonko. Te jamono jooju moom lijjantiwul bakkanam, xoolul wér gu yaramam, waaye lenn moo ko ñoroon, mooy ñu sauver Ousmane Sonko. Ñooñu ci mindset boobu lañ tolloon. Te ñi nga xamante ne tey ñi nga barsàkk, yaa nañu xippee aljana. Dafa amoon un but bien déterminé moo taxoon ñu jël seen bakkan teg ci mbedd bi. Te loolu Sénégalais yi kenn umpulew ko, ndax fàtte dafay xaju. Troisièmement, waxu identification.
Naby Vision.
Waxu identification, waxu consensus, dialogue, concertation. Nee nga dangaa gëm concertation, dëgg la, loolu lu baax la. Nee nga dangaa gëm dialogue, da nga gëm consensus, parce que lan fii la ñu ko fekk. Ku nekk ak la nga gëm, loolu dëgg la. Waaye xanaa ma leeral rek ni président de la République Diomaye, président de tous les Sénégalais, y compris man mii di wax, avec tout le respect qu'on vous doit, que ñu da siy baax, maanaam ñun Sénégalais yi parfois ñuy remember, ñuy fàttaliku tuuti. En 2024, y avait des candidats, beaucoup de candidats. Amoon un candidat boo xamante ne Amadou Ba la tuddoon, ñëw prôner la continuité, maanaam li fi Macky Sall doon def, moom bu ñëwee ci même optique boobu lay nekk. Ousmane Sonko ñëw andi changement radical, ñu voté pour Ousmane Sonko. Bu ma nee ñu voté pour Ousmane Sonko, dëgg la, yow yaa nekk président, waaye Sonko moo nañu Diomaye mooy Sonko, moo tax ñu fal la. Ndax vous avez été candidat à la mairie de Ndiaganiao, musoo gagné. Kon soo gagné président de la République ci 10 jours de campagne, jëmmi Ousmane Sonko moo tax, ginnaaw Yàlla. On est d'accord. Bu loolu weesoo, mbirum consensus ak dialogue fii la ñu ko fekkoon, c'est-à-dire le besoin de vouloir continuer li ñu fi fekkoon, man loolu laa mënul comprendre. Donc may laajte question: loolu lan la ñuy jëriñ? Amoon nañu candidat bu ñuy proposer continuité, mais buñ ko faloon kon moom daf ñuy continuer continuité rek li ñu fi fekkoon, dialogue machin, parce que loolu la ñu tàmm. Mais changement radical la ñu opté, moo tax ñu dem ci Ousmane Sonko. Askan bi jox bopp Ousmane Sonko. Ousmane Sonko ne ñu nekkuma candidat, waaye amul ragal, Jomaay mi ngi fi, man maay moom, moom mooy man. Su ñëwee dina doon Ousmane Sonko buy dox, sama xalaat lay demee, sama idéologie lay doxal. Parce que quand on nous dit Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay, man de loolu laa ci dégg. Kon da ciy baax ñuy fàttaliku. Bëgg ma nag, bëgg ma tey nga may bëgg, amul fenn. Mbëggeel Yàlla moo koy def ci jaam, mooy xotti xolu jaamam dugal ci nit. Te Ousmane Sonko li mu am mbir suñu boroom la. Te saa yi su ko suñu boroom dogalee tamit, dina andiwaat keneen koo xamante ni, c'est-à-dire époque boo xamante, chaque époque ak suñu boroom ki muy wàccee sur terre, lu jaram xam la. Te man je ne suis pas obnubilée par le pouvoir aussi. Le président Diomaye, damay dégg tout le temps nga koy répéter. Je vous respecte beaucoup, avec tout le respect que je vous dois, président Diomaye. Moi je trouve que, c'est-à-dire je suis obnubilée par le pouvoir. Bu la neexee sax nag fay mën nga koo bañ a wax, waaye buñ ko sentiree ci say doxalin rek mooy ëpp solo si ñun, yaakaar naa.
Naby Vision.
Parce que man yaakaar naa nit jarul muy wax ni man ku baax laa, ku baax laa. Boo jëfee rek ñu xam ne yow nit ku baax nga. Exemple boobu laa ciy joxe. Kon mu nekkoon tay na point yi nga xamante ni bëggoon naa ko évoquer ci entretien bi nga xamante ni gis nañ nga sekk ko ak suñu ay confrères. Jërë ngeen jëf.